Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Cëy àdduna, àdduna bis bu nekk ak ay xeeti coono yoo war a dund. Gis nga Seex li mu dundoon yëpp ci ay coono yëpp ba paase ko, yaakaar ni tey am na dund bu bees tàq. Ndeke nag am na yeneen yu gàlluwaat ci loosam yoo xamante ni war na koo leeral naañ, lu ko may rek gën a doy waar lool ci ay côté. Léegi bi loolu amee ba gars yi bàyyi ko benn agent, agent bi di ko surveiller. Léegi agent bi toog na fa presque ay 2-3 jours pour surveiller ko, ndax warul génn dem te police ñëwul ba xam ni kii dafa war a génn, ndax lu ko may rek mën na cee am problème bu rëy a rëy, ndax dañuy xalaat mu daw ak leen, ndax am na ay enquêtes yu ñu war a def ci moom. Léegi nag ba loolu amee, ci la yaayam demoon police, daal di wax ak ñoom, di leen kii sama doom la, wax ak ñoom ni du rëcc, sama kër laa koy yóbbu, wax ak ñoom ba wane fa ay papier yi wane ni kii doomam la. Ndax ñoom li leen jaaxaloon lu bari, li tax nanguwuñ mu dem mooy dañoo gisuloon ay mbokkam, mais bañ demee ba gis ay mbokkam, seen xel dal na. Léegi ba mère bi waxee ak ñoom ba d'accord ci ay kàddu, dañ ni ko léegi ba loolu nag mën nañ ko bàyyi mu daal di dem, waaye nag saa yuñ ko soxlaa dañ koy woo mu daal di ñëw, ndax ñun pareeguñ ci moom, am na enquête bu baree baree bari bu ñu war a def ci moom, ndax fii réew mi tollu dafa am ay xew-xew yu doy waar yu fi am, te jàpp nañ ci buñ jaaree ci moom rek war nañoo mën a am li ñu bëgg, ndax dañoo toll ci enquête yooyu. Léegi mère bi d'accord loolu yëpp. Après nag ci la Xës génnee ci hôpital bi, ñu daal di ànd daal di dem seen kër. Léegi nag ba loolu weesoo, jàpp weer dem jàpp 2 weer, léegi nag Xës commencé nag di miin famille bi, commencé nag di def ay démarches am, waaye nag moom xam ne ni génn wóoratul ci moom, moo tax dafay yemale tànkam lool. Léegi soxna si nga xamante ni moo dimbali woon Seex boobu fan yooyu, fekk na ni léeg-léeg mu ñëw fa temps en temps, daal di xool Seex, xool nu mu def, xool nu santeem def, waaye nag dafa mel ni xolu Seex dafa am lu juddu lu ci am ci diggante moom ak soxna soosu. Seex ba mu gisee soxna si ak melokaanam, ni mu baaxee, ni mu yaroog, ni mu dalee, Seex nag daal di bëgg soxna si lool, waaye nag amul woon fit benn yoon pour affronter soxna si, wax ko ay sentiment. Léegi nag ci la ñuy doxal di continuer seen dundu. Léeg-léeg mu woo soxna si ay guddi waxtaan ak moom, waaye ba tey ñemewut, day fexe di kaf ak moom, di ko cokkaas ci ay côté, mais ba tey ñemewul wax. Léegi nag ci lañ continuer loolu di dund seen dund ba benn bis Seex takk fitam ne xaaral mu cokkaas soxna si. Léegi si la ne soxna si: "Yow, est-ce que danga am koy génnal?" Soxna si ne ko waaw. Mu ne ko: "Ah, man de dama yaakaaroon génnalu kenn." Soxna si ko: "Am na ku may génnal kay." Mu ne ko: "Lan moo tax nga laaj ma loolu?" Mu ne ko: "Non, dara, damaa gis rek nga soxna su mel ni yow, xanaa gars yi dofuñu ba lay bàyyi noonu." Mu ne: "Ah, am naa ko may génnal de." Seex nag loolu daal di koy jaaxal torop, ndax bëgg na ko yëgee ay sentiment am, waaye segam wax na ni ko am na ku may génnal rek, pour moom loolu doon na loo xam ni baare na ko ba mënatul am dara ci soxna si. Waaye nag taxul mi terewul mi insister di insister ba benn bis mu profité waxaat ci loolu. Léegi soxna si ni ko nag: "Dama la doon seetlu rek ba xam, waaye nag fi mu toll nii amoon naa ko ma doon génnal, waaye dañoo am problème, te mën naa ni bàyyante lañ gën a jege ko continuer, ndax kooku ay jikkoom dañ ma doyul rek." Seex noppam yëpp daal di taxaw nag, mu xam ni nag am na porte boo xam ni war na ci mën a jaar. Seex nag ni ko nag: "Man depuis boobu ba léegi li tax ma la ko doon laaj, dama am ay sentiment ci yow, te man bëgg naa la bëgg boo xam ne bu ma sañoon tey yow nga doon sama yaayu doom rek." Soxna si ree ni ko: "Yow yaayu doom, loolu teel na, man ak yow sikk guñ bëggeel sax nga bëgg ma dekk sa yaayu doom." Ma ni ko: "Waaw, ndax parce que man xam naa ni yow laa bëgg, même bu fekkee ni bëggoo ma sax, man yow laa bëgg."
Te boo pare woon tey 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 tey, man pare naa pour takk la. Soxna si ni ko yow daal yaa neex. Mu ne ko man li ma wax dama ko gëm, pare naa pour takk la. Léegi soxna si ni ko loolu amul benn problème, xëy na fii ak ay fan dinañ ci waxaat. Léegi ba loolu weesoo, boobu fekk na nag xës gaayam yi nga xamante ni tàggal li ko woon ak ñoom, gaay yi ñoom xamatuñu woon ni sa waay mu ngi dund. Ñoom ñi ngi doon continuer say activités, di continuer bêtises yi ñu daan def ak toj-toj yi, bàyyiwuñ benn yoon ci liñ doon def. Mel na ni sax ñoom xës daf leen a baare woon, waaye nag seeni activité mu ngi gën di dox, ndax luñ doon def sax di ci xalaat defatuñ ko. Gaa yi daal gën nañoo yàqu, ñu ngi gën di tux di naan, waaye nag seeni niveau gi gën a yokk, ndax ñoom luñ daan mën di def ay armes bari la wuñ ko woon, waaye léegi nag dañoo commencé nag di yor ay armes. Gaa yi nag liñ daan xarañ xarañ lépp, yor arme bokkul woon ci seeni mbir, waaye gaa yi seen côté yokku na bañ commencé di yor arme, ndax seen fit dafa yokk lool, ndax ñoom dafa mel ni deret yiñ gis dafa gën a yokk seen fit, moo tax seeni fit dafa gën a yokk. Léegi nag ci jamono jooju police di def enquête, di wër ba di wër, mais gars yi fi ñu nekk neexut a xam. Mais jamono jooju police a ngi def enquête bu mucc ba gars yi nag sentir ni carrément nag police mu ngi def enquête. Gars yi nag gën a pare, ndax xam nañ ne nag li des ci seen life dootul yomb te foog ñu jàkkaarloo. Léegi nag boobu fekk na ni xës moom mu ngi wéyal dundam, di baab soxna si, di wax ak moom ba soxna si pare pour nekk ak moom. Léegi nag ba soxna si pare pour nekk ak moom, léegi nag bañ commencé dund ba def weer, Seex nag ni ko man pare naa pour takk la. Seex, soxna si ni ko yow neex nga, yow ñun xamanteeguñ bu baax sax nga ne nag may takk. Seex ni ko pare naa pour takk la, ndax Seex li mu ci jublu rek bëgg na pour dund bi mu dundoon bu weesoo mu pare ci nekk beneen nit, changer dundam. Ndax Seex même bu fekkul ni dafa même yor xaalis nii sax, Seex am na xaalis bu mu denc, mooy xaalis bi mu suuloon te ba tey laala ko delluwul sax ci place boobu bay laal xaalis bi. Léegi Seex ci la ñëwee waxtaan ak yaayam ni di ko dama bëgg a takk soxna. Yaayam ni ko takk soxna? Ni ko yow kañ nga ñëw ak kañ nga xam nit ñi bay bëgg a takk soxna, ak yow kañ nga kan nga bëgg a takk soxna ak kan nga bëgg a takk te wana gooma ko. Mu daal di koy expliquer ni ko soxna si nga xamante ni moo ko sauvé woon moom la bëgg a takk. Ah, mère bi ni ko loolu de lu baax la, waaye nag nit bala ngaa takk soxna day fekk nga yor dara, préparer sa bopp. Seex ni ko moom yor na xaalis, xaalis bi da cee jotagul nii, waaye am na xaalisam bu mu liggéeyoon bu mu denc. Mère bi ni ko ah, man ko waaw loolu baax na. Mère bi ci la d'accord ak ñoom. Léegi nag ci la ñu programmer seen mariage, programmer mariage bi, préparé ko bu baax, yëgle ko mère bi comme ni mu ko doon defee. Mu doon lu mu yàqamti woon, ndax mère bi moom rek la amoon ci doom bu góor te gisatu ko woon. Ci la woowee ay xaritam, mbokku Seex yëpp, ñu daal di ñëw préparé xew bi. Mu doon xew bu rëy a rëy a rëy rëy. Léegi biñ defee noonu ba bisu xew bi, ndekkee nag gaay yi affaire bi toq na ci seeni nopp, muy lu doy waar. Gaay yi nag bañ yëgee loolu nag, ñoom ñu ngi teg seen pexe. Gaay yi ginnaaw bañ yëgee ni Seex a ngi dund, ci lañ nee nag carrément kon li leen dal nii Seex moo leen yoole. Kon nag lii seen yitte, nañ fexe gisaat Seex, na bés buñ gisee Seex moom bii baa dañuy jël bakkanam ci nu mu gën a doy waaree. Léegi nag ci lañu woyal nag pour gis Seex nekk seen yitte, waaye nag xamuñu nan la ñuy def ba gis Seex ñoom it, waaye nag def nañ ci yitte bu mag a mag a mag. Léegi biñ xewee xew bi ba pare ba ñu war a ànd dem leen demel, ñu daal di ànd luye benn kër bu bakkene woon, kër gu neex, daal di fay dem pour def fa weekend boo xamante ni wala une semaine boo xamante ni ci la ñuy consommer seen mariage. Léegi bi loolu amee nag, ndeke gars yi yëg nañ ko, moom xam nañ sa waay pexe yim tegoon yëpp. Seex ginnaaw ba mu àndeek soxnaam soosi ci hôtel bi ba tëdd guddi, Ba jàppanteeki nelaw. Léegi ci la Seex tëdd ba xaaju guddi, daal di gént nekk ci benn lëndëm di dox. Mais ba muy dox, gaa yi ñu ngi ko topp ci ginnaawam di dox, di ko yoot, di ko yoot ba daal di koy jàpp. Mais li ci gën a garaaw mooy ba ko gaa yi jàppee, dañoo gis benn garab, ñu daal di ko ci yeew, takk baat bi ci buum, daal di koy pàndar, mu daal di dee. Rek ba Seex géntee loolu rek, dafa tiit, daal di yeewu. Léegi ba mu tiitee daal di yeewu rek, daal di jug toog, mais boobu soxna saa ngi nelaw, yëgu ko. Seex ba mu toogee ba ci yàgg rek, ni mu toogee ci hôtel bi, mel ni dafay dégg ay genre bruit. Léegi bi muy dégg ay bruit rek, ci la jékki-jékki rek daal di yërndu, daal di seen gaayam yi daal di dugg si ci biir kër gi. Mu doon affaire bu doy waar, ndax gaa yi nan lañ mën a xamee fi Seex nekk ak nan lañ xamee ni Seex dund na bay ñëw foofu. Léegi Seex ci la leen gis. Seex moom daal di toog di xool, xamul nu muy def, ndax gaa yi encercler nañ kër gi te foofu neexut a génnee, ndax balcon bi rek fi des te mu ngi leen di séen. Waaye li ci gën a doy waar mooy gaa yi bu ñu ñëwee ba foofu rek, dañoo commencé taal, ndax xamuñu fu mu nekk, mais dañoo taal kër gi pour lépp bu tàqee rek Seex moom du mucc ci. Rek gaa yi ci lañ egsee rek daal di taal néeg bi. Léegi ba ñu taalee néeg bi nag, mu doon mbir mu doy waar a doy waar a doy waar. Sama gaay yi, bu ngeen bëggee xam néeg bi nu mujjee ak ay tàq-tàqam, topp leen partie 8 bi, incha Allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.